Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ki ñu dippee Kader te mu nekk chroniqueur ca Sen TV, ginnaaw ba muy yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci benn gaal gi nga xam ne dafa yeboon ay sénégalais te gaal googee mujjee suux. Ginnaaw ba kookee di Kader yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci gaal googee, mujj nañ koo convoqué ci dikk ci cybercriminalité ngir mu andi ay leeral ci tuuma yum yëkkati woon daal di koy teg ci ndodd policiers yi ci réew mi di Sénégal. Ñu ànd daal di déglu lu Karim yëkkati woon ci ay kàddu.
Gaal gi nag, il faut que la police scientifique dugg ci, parce que mënoo xam ndax ñi leen yóbbu ñoo leen rey, mënoo xam ci yenn condition lañ dee, ndax dañ leen a posone ci biir gaal gi, parce que nit ki mën na engagé ay xaalisu jàmbur ba pare xam ni mënta génn fii. Am na ku ma doon waxal sànq, mu ne ma grand, ñun bi ñuy génn Sénégal dañoo départ ba pare am ci benn organisation ci police yi dab ñu ne ñu da ngeen ñuy jox audio baa ngi fi sama téléphone. Ñu ne ko jox nañ ñële, ñu ne ko mais ñun ngeen di jox fa ñu dëkkoon, fa ñu nekkoon leneen fa lañ leen fekk.
Mais Kader.
Ñu tëb.
Kader.
Li am ci gaal gi mooy il faut que police scientifique dugg ci, ñu xam ndax ñooñu ci dee ci gaal gi ci nañu deewee, ndax ca la ñu lekk ca gaal ga la, ndax dañ leen a posone, ndax dañoo bëgguloon ñu àgg wala lan moo xew.
Kon ñoo ko déggandoo, kii di Karim bokk ci chroniqueuru Kër Dof yi, ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu yooyee daal di xamal sénégalais yi que ne ñu deewoon ci gaal googee mun naa am dañ leen a posone, waaye tamit ne gis na ñi nga xam ne pour ñu mën a dem Espagne dañoo corrompre ay policiers ci réew mi di Sénégal. Li ni mel nag sabab na waa police daal di koy oolu ngir mu daal di andi ay preuve jëmale ko ci kàddu yu mu yëkkati, daal di koy jëmale ci soi-disant meurtre bu amoon ci gaal googee, waaye tamit daal di koy jëmale ci corruption bi nga xam ne da koo jël daal di koy gàll ci ndodd police nationale ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel tamit, ki ñu dippee imam Moustapha Dramé te ñu gën koo xam ci Yàllaay kese, kookee démb daal dinañ koy teg loxo ba noppi daal di koy placé en garde à vue ci réew mi di Sénégal. Lu sabab ñu daal di teg loxo kookee di imam Moustapha Dramé moom mooy que ne ndekete kookee da doon triyande ay nit di leen wax que ne buñ ko joxee xaalis moom mooy ku leen di utal visa. Waaye kookee ginnaaw bu encaissé woon xaalisu ñooñee bëggoon a am akub visa, day jël xaalis boobee daal di daw ak moom daal di ciy tëdd. Kookee di imam Moustapha Dramé nag yàggoon na di amal li ni mel, waaye nag bii paa ginnaaw ba mu triyandee benn client am, kookee da koo porté woon plainte. Li ni mel nag moom moo sabab waa gendarmerie nationale ginnaaw ba ñuy amal akub enquête jëmale ko ci mbir moomee, dañoo gis que ne ndeke kookee di imam Moustapha Dramé du gulet dañ ko porté plainte jëmale ko ci lu muy triyande ay client am, di lekk seen xaalis, di leen dikk ay visa, di lekk seen xaalis ba nopp mbir moomee du mujj fenn. Li ni mel nag moom moo sabab ginnaaw ba waa gendarmerie dajalee information yooyu yëpp ci enquête bi, ñu daal di mujjee placé ki ñu dippee imam Moustapha Dramé en garde à vue. Ci fàttali rek, kookee di imam Moustapha Dramé moom moo waxoon que ne kii di président Bassirou Diomaye Faye wala kii di Ousmane Sonko, bés buñ nekkee ay candidat bañ valider seen candidature ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, kon kullu sénégalais bu fekkee ne li ni mel am na, na taxaw daal di ko oowee akub xaj. Ginnaaw li ni mel, alliance bi ñu dippee Athènes te kookee di Khalifa Sall daal di koy initier te muy regroupé ñu ëpp ci opposition bi ci réew mi di Sénégal, ginnaaw bañ saako woon ci préfet bu Dakar ngir mu may leen autorisation ngir ñu amal akub doxub ñaxtu jëmale ko ci lu kookee di président Bassirou Diomaye Faye jàppee bés bu ñu war a amal élection yi le 17 novembre, te avant muy amal li ni mel waxtaanul ak ñoom. Te ci li ni mel tamit ñooñee sàkk woon ci préfet bu Dakar ngir mu may leen ñu daal di koy amalee ci place de la nation. Préfet bu Dakar daal dina leen di tontu, daal di leen di xamal que ne foofee di place de la nation mënuñ faa amal akub manifestation ndax BRT bi mun na faa jaarandi, waaye tamit circulation bi mun naa xaj ba daal di andi ay lënc-lënc jëmale ko ci manifestation boobee. Li ni mel nag sabab na waa alliance boobee ñu dippee ATEL daal di mer ba futu, ndax ñoom ne préfet bu Dakar ba muy amal li ni mel daa jalgati yoon, kenn may ko mu daal di amal li ni mel.
Ci fàttali rek, alliance boobee ñu dëppee ATEL bindoon nañ akub lettre waa Conseil constitutionnel di sàkku ci ñooñee ñu daal di neenal décret bi nga xam ne moom la président Bassirou Diomaye Faye daal di jël, daal di jàpp bésu élection yi le 17 novembre bi ñu jëm. Waaye si li ni mel, waa Conseil constitutionnel dañoo mujjoon a neenal càkkuteef boobee waa ATEL di doon amal, daal di leen di xamal que ne date bi nga xam ne moom la kookee di président Bassirou Diomaye Faye jàpp moom mooy date bu baax bi, te si la ñuy amal élection législative yi, te moom mooy le 17 novembre 2024 bi ñu jëm. Ndax dinañ topp ancien président de la République bii di Macky Sall daal di koy tëj ci kaso ba ca France? Waaye tamit ndax dinañ daal di topp ancien ministre de l'Intérieur bii di Antoine Félix Diome daal di koy tëj ca réewu France, waaw wala déet? Waaye tamit daal di toppaale 112 personnalités ci régime kookee di président Macky Sall daal di leen di tëj, waaw wala déet, ca réewu France? Ci laajte yooyee, buñ sukkandikoo ci avocat wu président Ousmane Sonko bii di Juan Branco, ne le 6 novembre bi ñu jëm justice su réewu France dina ci daal di tontu bam leer nañ. Kookee di Juan Branco ne ginnaaw ba kookee di président Macky Sall nekkee woon au pouvoir ci réew mi di Sénégal, ànd ak kookee di Antoine Félix Diome ak lu tolloog 112 personnalités yu bokkoon ci régime am, di bunduxatal sénégalais yi, di doon noot sénégalais yi, di doon torturer sénégalais yi, demoon sax bay boom sénégalais yi, te ne si li ni mel ñooñee ñoo ngi ko doon amal atum 2021 jàpp atum 2023, ne ñooñee jëloon na aku plainte daal di koy teg seen ndodd, daal di koy déposé ca yoon ca réewu France ngir ñu toppee leen liñ dippee crime contre l'humanité ngir ñaawteef yooyee ñu amaloon ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne jëloon na beneen plainte daal di koy déposé biir CPI ngir ñooñee tamit ñu daal di leen di topp, daal di leen di àtte ci liñ dippee crime contre l'humanité. Ne si ñaari plainte yooyee mu déposé woon si ñaari kuréel yu bokkul, te muy CPI ak justice française, ne waa justice française ñoom ñoo ko daal di xamal que ne si le 6 novembre bi ñuy jëm, te muy le 6 novembre 2024, dinañ ko daal di oo, daal di koy rendre compte jëmale ko si ndax justice bu France dina jël initiative am daal di topp kookee di président Bassirou Diomaye Faye, daal di topp kookee di Antoine Félix Diome, waaye tamit daal di topp 112 personnalités yooyee nga xam ne dañ leen a war a toppee liñ dippee crime contre l'humanité. Kon justice su réewu France dina wax ndax dina topp kookee di président Macky Sall, Antoine Félix Diome ak 112 suspects yi pour crime contre l'humanité, waaw wala déet, si le 6 novembre 2024 bi ñu jëm. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.